Assane Gueye.
Waxtaan wi président Macky Sall woote keroog bi mu jullee ba noppi korité gi, dellu baamtuwaat que waa F24 ñoom loxo boobee mu tàllal nanguwunu ko. Observateur mënu ko xamal. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne dañ caa teg sax di dëgëral fas yéene dajaloo 12 ci weeru mai ci Ndakaaru ngir tàmbali xeex bi ci lépp lu leen yoon may. Démb cim ndaje seen biir lañ jël boobeeb dogal. Laas moom ci weneen wàll di yéemoo ko seetlu ñàkk teewu Khalifa Ababacar Sall ci moomeem ndaje, terewul ndaje mi am. Yéenekaay bi di Réew Mi jàng ci ne rëdd yi nga xamante nag waa F24 xamal nañu ko fa président Sall ne moo leen gën a yitte. F24 ñoom tàmbali nañu xeex bi àjjuma 12 ci weeru mai lay doon cim ndaje ngir jaamaarloo nguur ak président Macky Sall, fexe ba ndengeeñ ko ci waxin ngir mu yàbbiwaat ñu ne waxi troisième mandat. F24 ne ci ay action yu yoon maye ca lalu ci jàmm dinañ woon àddina yépp ne seenuk ñor ci wàllu démocratie wees na ay folli waate rek ci élection. Xeex bi it ñu ne ngir ñu féexal nag seeni ñooñ yi ci kaso bi lañ ca ñu jàppe leen ay détenus politique. Source a moom ñëwaat ci tukkim Ousmane Sonko ca Gambie, ca yoon tere ko def lu ni mel ci lu mu yëgluwul ak ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi laam-laamee dem gi naan ay photo yu màgget ak yeneen. Yéenekaay bi ne lu wér la, demoon na fa. Source a teg ci ne dugguleet nag ab njiitu politique di dëkk yoon fii ci réew mi. Fàttali nañu bu ci mel ni bu Ousmane Ngom ak Oumar Sarr. Dañuy des ak Source a ak député yi fi ne di 14e législature bi ak seeni jafe-jafe amee prêt ci banque yi. Li ko waral di banque buy lebal doomu aadama day fekk mu am yàqin ne kii am na mënuñu fayaat ko. Te député yi fi ne banque yu bari dañoo jàpp ne duñu fi def 5 at. Ñu waxtaanee presse bi ci Sénégal ak yéenekaay bi di La Mandat bu ko jàppee moom quatrième pouvoir bu nu jàpp otage. Li ko waral di place ba Sénégal ne faax toog ci classement RSF gi ci wàllu liberté de la presse, téeméeréelu place beeg ñeent dandu ginnaaw 31 ci place. Enquête ne liberté gi ñeel presse fi ci Sénégal nag du lu yomb ndax ñàkk jaaroo taal gi léeg-léeg diggante nguur geeg journaliste yi. Ca moo ne ci lu yàggul dara Sénégal ci fànn woowu royukaay la ci woon. Ministre Abdou Karim Fofana yore kàddu gouvernement bi moom ci enquête ba tey ne Sénégal nguuram ku respecter liberté de la presse la par principe, di lu nu gëm, du ay ragali classement ak yeneen. Mactar Sylla kàngam machallah ci métier mi moom gis ne dossier yi ci wàllu yoon la état bi war a yàbbis lëf yolomal ngir ak dal. Waaye colonel Wardini ne waaw, waaye na fekk journaliste yi ñoom it ci seen liggéey di ca boole responsabilité. Presse boobee nag guy gu mag daanu ca Mame Less Camara. Direct News jàpp ne paatu la guddul paatu nde moom Mame Less Camara dugg na ba faw ci panthéon des immortels. Président Macky Sall ne Mame Less Camara seigneur la woon ci wàllu xalima ak kàddu, moo waral it mu jël turam jox ko daara ji di sësti. Dañuy waxtaane meneenum métier di poste. Kër googee di poste nag jagadi lool jamono yi ba njiitu réew mi ci boppam sax waxtaane ko keroog 1er mai. Observateur jàpp ne ci lu yàggul nag faaw dogal yu mag jibee ci kër googee, maanaam ak tàqalikoo génn ci liggéeykat. Lim na ko ci 2721 di départ yu nu nar a waxtaaneeg yu lalu ci wàllum cooxe koom-koom. Ñu jeexale lamb jeeg mbaquus bi promoteur bi di Jamaïcain borom Jam Production baaxee amateur yu lamb yi Sénégal. Bombardier rëg-rëg mu ne dina ko tëgg lamb joojee laata janvier 2024 di lu nu jàngee ci sunu lamb.
Ak yow loolu mu woon ñu lan muy Sénégal bi ñu am en commun. Bu ñu tegee lépp ñu mën a waxtaan, war nañu mën a juboo, war nañu mën a dem ci kanam. Difficulté yi, jafe-jafe yi nga xam ne jaar naa ci, awma kenn ku ma ko mere. Foog naa ni lenn loo xam ne suñu borom tegoon na ko sama kanam, jaar-jaar la boo xam ne waroon naa fa jaar. Loolu laa bëgg a retenir.
CAP sax di coordination bu boole kuréel yëngu ci tasum xibaar fii ci Sénégal nag di naqarlu li ñu toppee ñaari journaliste di Babacar Touré ak Pape Alé Niang, ndax ñu ngi ci contrôle judiciaire. Li ñu sax bëgg mooy ñu daal di bàyyi kii di Pape Ndiaye di journaliste foofu ca Walfadjri, ndax ma nga ca prison ba. CAP nag jàpp ne taskatu xibaar ci Sénégal ñu ngi dund waxtu yu doy waar, waxtu yu métte métte ci nguuru président Macky Sall. Lu nag bëgg moo ñu daal di appliquer texte yu bees yi nga xam daal moom mooy daal di ñoŋal liggéeyum tasum xibaar ci mim réew. Bokk na ci nag convention bu bees ñu tuddee ko convention collective. Ña nga woon dem ca sitting ca maison de la presse, yoroon seeni kaddu, Abibou Mbaye ci micro beeg Ibrahima Diamé.
Jamono bi nga xamante ni bii ci àdduna bi yépp ñu ngi màggal li journée internationale liberté de la presse, am na journaliste bu Sénégal boo xamante ni bii mi ngi ci kaso bi, muy Pape Xon Ndiaye bu groupe Walfadjri. Am na ñeneen ñaar ñoo xamante ni bii ñu ngi ci contrôle judiciaire, muy Babacar Touré bu site d'information Kéwoulo ak Pape Alé Niang bu site Dakar Matin. Donte am na ay artu yoo xamante ni bii mi ngi jóge fu nekk, ci association yi, ci société civile bi ak ci ay kilifa yu bëree bëri, teewul ki nga xamante ni bii moo di journaliste bu Walfadjri boobu di chroniqueur ba léegi ñu ngi ko téye ci kaso bi. Ki nga xamante ni bii moo di Babacar Touré, ñu convoqué ko ci division des investigations criminelles, daal di koy teg li ñuy wax contrôle judiciaire. Laataa Babacar Touré ak ki nga xam ne moo di Pape Ndiaye, ñu ngi fàttali Pape Alé Niang mi nga xamante ni moom mooy directeur bu Dakar Matin, jàppoon nañ ko ci diirub 2 weer, yóbbu ko ci prison bu Sébikotane, muy lu doy waar loo xamante ni bii ay jamono presse bi dund na ko, muy lu ñu naqari woon lool. Ba moo waral CAP di coordination des associations de presse Di yëkkati baatam ci kaw ngir li nga xamante ni bii mooy ñu libéré kii di Pape Ndiaye, ak tamit arrêté dakkal lépp loo xamante ni dafa di ay.
Ba ñu wutal université Alioune Diop bu Bambey ngir daal fexe ba dugg ci xolu ab xale bu jigéen. Ab agent bu UFR économie, ingénieur juridique, dafa jël 10 épreuve ci wàllu examen daal di ko wasaare. Loolu nag waral ba professeur yi foofee ku ci ne daal fa nga ne xamoo ko, ne ko ci aise. Waral nag ba ñu jàpp ne ba tey nag recteur bi mënul fexe ba porter plainte, waaye tamit mënul fexe ba dakkal contrat wu agent boobee. Waral nag ba yëfi neexul ca université yi foofee ca Bambey. Babacar Diouf.
Fraude bi ñu ngi ko tàmbalee di feeñal depuis 8 mars 2023. Le 10 ci même weer wi lañu commencé am yàqin ni fraude am na ci UFR Écomige. Noonu la ki nga xam ne moo topp ci directeur UFR bi tàmbali di waxtaan ak yenn étudiants yi pour am lu ci leer. 15 yi nga xam ne jot na leen enquête, ñu ci bëri danoo weddi mbir yi ne musta am. Ñenn nag commencé di feeñal ne am na luñ jot a am ci yenn épreuve yi, te ki leen ko jox du kenn ku dut mademoiselle F Ndiaye di étudiante ni ñoom. Ba ñu woyalee enquête bi ci ndaw si, moom sax dafa commencé woon di weddi, wante bi enquête bi taree ba tar, ndaw si di F Ndiaye dafa joxoñ kii di Akan, nekk benn agent administratif fi nga xam ne moo di université Alioune Diop, ne moom moo ko jox épreuve yi. Wante laaj bi samp fi mu nekk nii mooy lu tax monsieur Kane jël 10 ci ay épreuve yoo xam ne nii dañ ko waroon def ci UFR Écomige jox ko ndaw si di F Ndiaye. Ndaw si di tontu ne monsieur Kane de daf ko yàgg a topp ci mbëggeel mu koy dàq. Loolu nag tax moom mu jël épreuve yi nga xamante ni moom la ñu waroon def ci examen bi, mu jëndee ko mbëggeel googu. Ndaw si di wëyal ne moom de dafa am ay feemam yoo xam ne nii def na ko, moo tax waa ji axalikook sagom ba jox ko lii di épreuve yi. Ñoom ñaar ñëpp mujj nañoo nangu ne ñoom ñoo organiser fuite bi nga xamante ni moom moo am ci UFR Écomige ba 10 épreuve étudiants yi jot ci te seen àpp jotut. Wante li jaaxal professeur yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale ci université Alioune Diop bu Bambey moo di ne recteur bi de dafa bañ a porter plainte te bëggul a dàq tamit ki nga xam ne moom moo di agent bi nga xam ne moo organiser fuite bi. Plainte bi nga xam ne directeur UFR bi docteur Ahmadou Gaye déposé na ko ci table procureur, ba fii amul benn avance. Lii mu ngi lëmbe université Alioune Diop bu Bambey ba tax ñenn ñi sax di xalaat ne njàng ak jàngale dina fi jaare yàqu. Yenn étudiants yi sax tàmbali di xupp ne kenn dootu leen woo ci conseil de discipline ci université Alioune Diop bu Bambey tant que mbir mi leeraluñ ko ba saafara am ci. Fàttali rek ne ci at yi ñu génn, 108 étudiant dàq nañ leen fi ci mbir yoo xam ne ni ñoo gën a ñàkk fayda li nga xam ne moom la agent bi def, te ba fii moom mu ngi wéy di dox soxlaam. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Mu ngoog Yacine Pouye, xalu jigéen ci l'école yi. Ñaari bakkan ñoom ñoo daal di xot, am tamit ay gaañu gaañu ni ki démb, mooy ab bâtiment bu daal di mab ca unité 15 Parcelles Assainies. Muy nag ñaari soxna, kenn ki am 50 at, 64 at, keneen ki 94 at. Ñoom ñaar ñoo ñàkk seen i bakkan. Gouvernement bi nag yónni na fa ministre bu ñu teg ci wetu ministre bu intérieur ngir xool yëf na la fa demee. Mu sax jàpp ne dañoo fas yéene daaneel daal bépp bâtiment boo xam ne wóoratul. Leexal yi ak Serigne Saliou Seck.
Ay barre de fer yu moxoñoo jale xeer yoo xam ne si kenn mënta xam lu nekk ci biir buntu kër bu kenn xàmmeetul. Lii mooy nataalu dal bi daanu ci kër njabootu Kamara gi nekkee ci unité 15 bu Parcelles Assainies. Gannaaw lu ëpp benn waxtu boo xam ni sapeur pompier yi ñoo ngi ci biir di seet, ñu noppi lañ doon def, daal di génne ñaari jigéen yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan. Biram Faye mooy ministre auprès du ministre de l'Intérieur.
Ñaari victime moo fi am. Loolu laa waxtaan ak préfet, loolu laa waxtaan ak maire, loolu laa waxtaan aussi ak police ak pompier ak SAMU ñi ma fi fekk. Ñaari soxna la, kenn ki am na 44 at, keneen ki am na 64 at. Ak ñoom ñaar ñoo nekkoon ci biir décombre yi. Ah, bi ñu amalee liggéey bu am solo bi ak pompier ak police ak ñi ma fi fekk ñëpp, génnee nañ leen ci décombre yooyu ba dugal nañ leen ci ambulance bi, jëmale leen fi ñu leen war a jëmale.
Ministre bi daal di prox ndollu ci léew tiis di fàttale ni nguur gi noppi na ci stratégie nationale bu protection civile du Sénégal. Bâtiment yu baaxul yépp xayma nañ leen ba xàmmee leen. Dina am itam dogal yu am solo yuñ ci nar a jël.
Dal di door rek wàllu football ak ci lu jëm ci organisation Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2027. Sénégal nag mbébétam moo di fexe ba organiser lu ni mel. Loolu nag ay kàddu yi nga xamante ni moo rusee ci premier ministre bi di Amadou Ba, doon itam jëwriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi, gannaaw ba mu doon amal lii di passation de service bi démb ci diggam ak ministre sortant bi di Yankhoba Diattara. Ñu daal di kon bokk déglu le premier ministre, ministre des sports di Amadou Ba ci micro ki nga xamante ni moo di Omar Ba.
J'envisage également
Dama fas yéene
Liggéey ak waa Fédération sénégalaise de football ñi fi nekk ngir ñu fexe daal xool nan la ñuy étudier meilleur délai yi ñu mën a jël ngir cahier de charge ngir daal jéem a organiser Coupe d'Afrique 2027, fexe daal ba condition yëpp ñu jëmale ko suñu bopp, remplir ko itam ngir proposer candidature Sénégal. Dinañ fexe daal ba jël disposition diplomatique yëpp ngir candidature bu Sénégal ñu nangu ko. Njiitu réew mi moom jàppale ni nangu na ko ba pare, li des rek moo ñu déposé ko ci meilleur délai. Gannaaw Sénégal nag bi mu ko organisé 92, dañoo gis performance exceptionnelle yi nga xam ni Sénégal am na ko ci wàllu football. Yi xam ngeen ko, mi ngi gagné bu baax a baax, waral dafa war a mën a organiser beneen Coupe d'Afrique muy atum 2027. Di ñaan nag mu antu, ndaxte wàllu infrastructure itam ak équipement sportif dina tax ba ñu gën cee liggéey. Te wàllu compétition internationale dañoo toll foo xam ni Sénégal daf ci war a taxaw temm, fexe ba ci participer lu bëri di dalal kon compétition internationale yooyu.
Sportive africaine et internationale.
Di jaajëfal Mamadou Omar Ba moom mi nga xam te moo tekki yooyu les kàddu itam taataan ko di kàddu yu premier ministre doon itam jëriñ ko yore wàllu tàggat yaram bi di Amadou Ba. Wàllu football waaye bi la yoon ci stade yeeg jàppale ni ki démb ñu doon amal huitième de finale Coupe de la Ligue diggante Jaraaf bu Dakar la woon ak Génération Foot, ñu ko doon amal ni ki démb fii nii ci stade Iba Mar Diop. Ci wàllu huitième de finale la woon. Jaraaf nag moom moo mujj qualifié ci quart de finale gannaaw ba mu amee ndam 2 bal ci 0 ci diggam ak équipe boobule. Ñaan sek Youssouf Bodian.
16e minute de jeu, Khalil Gueye profito ci génn bu baaxul bu gardien bu Génération Foot, daal di mbëkk bal bu jógee ci côté droit bi taal caax yi. 41e minute, Pape Mboup daal di daanaat gardien bu Génération Foot ci ab passe gambien bi di Modou Mané. Génération Foot daal di jéem a ñëwaat ci ñaareelu période bi, waaye antuwul. Grenat yi amul woon chance ci match bi, suñu sukkandikoo ci seen entraîneur Balla Djiba.
Match bi bon, dañ ñëwoon pour gagner ko, mais Yàlla dogal ni xëy na ñu jël benn but boo xam ni ci fait de jeu la rek. Donc après football moo demee noonu, xale yi moment bi ñuy réagir fekk ñu jëlaat beneen but, après ñu xaw a paniquer tuuti, c'est normal. Ay xale lañu yoo xam ni tey mun naa ne ñu ngi doog a ñëw. Bon, ñenn ñi joué nañ, ñenn ñi joué guñu.
Jaraaf de Dakar daal di tëral pexe boo xamante ni mujjee naa dox, suñu sukkandikoo ci entraîneur am bi di Abdou Guèye. Nee na ñoom léegi ñaari coupe yi ñoo nekk seen kanam.
Comme niñ ko préparé woon démb lañ ko amee, parce que dañ leen woon si 20 premières minutes ñu attaqué leen pour mën a xeex ak ñoom si deuxième ballon yi pour au moins dugal benn but. Ñu ñëw dugal ñaari but. Après je pense que premier mi-temps bu baax la. Je dis bravo aux joueurs. Après si fin bi xaw nañu am ay tuuti tolof tolof. Ñaari coupe bi mooy sunu objectif, parce que booy xool su sunu ñetti victoire yi ñu am yëpp si coupe la, ñaari coupe du Sénégal, benn coupe de la Ligue. Objectif bi daal ñaari coupe bi la.
Ay supporters Jaraaf yu bég lool ci ndam bi ñu am ci stade Iba Mar Diop, di stade boo xamante ni ren jafe na lool ci waa Jaraaf am fa ndam ci championnat.
Ba tey ci wàllu football, ni ki démb dañoo doon dabe li di championnat bu Sénégal Ligue 1 bi, 14e journée ca Thiès. Foofu nag Casa Sports bu Ziguinchor moo fa dal di fekk Snaps Excellence bu Thiès, daal di ko daan 4 bal ci 1. Loolu nag lu mu jural waa Thiès yooyu le moo di ña nga féete ci place bu mujj bi ci lu jëm ci classement bu Ligue 1 bi. Casa Sports moom nag gën a yéeg ca kaw ngir yootu li nga xamante ni daal moo di titre champion. Leneen li nga xamante ni mën nañ ko wax itam ci wàllu football moo di ca biti réew ak championnat bu Italie. Démb nag fa ràññeeku di doomu Sénégal di Boulaye Dia jot naa dugal ñetti but ci jogante gu doon dox seen digg ak ñi di waa Fiorentina, équipe am di Salernitana. Boobu nag moo di fukkeel ak juróomeel but bi nga xamante ne Boulaye Dia jot na ko dugal ci googule championnat. Ba jamono gi sax nee nañu am na ay équipe yu mag yi nga xamante ne daal ñu ngi ko tàmbalee bàyyi xel ngir jéem ko waxaale. Ba tey ci lu jëm ci wàllu résultat championnat bu Italie, Juventus moom mujj naa am ndam démb ci diggante ak ñi di waa Lecce 2 bal ci 1. Lazio bu Rome moo féetee si ñaareel place, moom mujj naa am ndam diggante ak ñi di waa Sassuolo 2-0. Milan AC ak Cremonese dañoo daal def match nul, un but partout. Hellas Vérone moom Inter Milan moo ko fekk ci dëkkam daal di ko daan 6-0. Jàppale ne kooku le championnat ki nga xam ne moo féetee ci place bu njëkk bi te jekk lool ngir jël lii di titre champion moo di Napoli. Ñu daal di wax ci geneen championnat moo di bu Angleterre. Foofu itam mën nañoo jàpp ni daal door beeg dàq bi ba tey ma ngay wéy ci diggante Manchester City ak ñi di waa Arsenal. Manchester City nag ñoom démb mujj nañoo foqatiwaat place bu njëkk bi ci équipe boobu nga xam te moo di Arsenal, gannaaw ba ñu amee ndam itam seen digg ak ñi di waa West Ham United 3 bal ci 0. Googu tamit ci lu jëm ci jongante bi nga xam dañ doon dabe ñeel ba tey championnat bu Angleterre, Liverpool mujj naa am ndam démb moom.
Itam benn bal ci dara diggante ak Fulham. Ci lu jëm ci classement bi nag, Manchester City am na 79 points, daal di am benn match retard. Arsenal daal di am 78 points, féete ci ñaareelu place bi. Ñu daal di kon bokk wax ca France, ñoom itam ñu ngi doon amal jongante ci seen championnat, 33e journée. Démb nag Brest moom daal dina am ndam ci diggante mag ñi nga xam te ñoo di waa Nantes, 2-0. Bu loolu weesoo, Seydou, ñu daal di dellu suñu réew, waxtaane basketball ak ci lu jëm ci wàllu assemblée générale bu Fédération sénégalaise bu basket. Danañ ko amal lu yàggul dara, waaye foofu jàppale ni xëccoo bi ba tey ma ngay wéy. Ki nga xamante nag moom moo di président sortant bi di maître Babacar Ndiaye, moom dafa sampat na dëpp ngir mën a doon candidat. Keneen ki nga xamante ne bëgg na foqati place boobu ci ay loxom moo di Pathé Mamadou Keita, moom itam di challenger am. Jàpp na nag candidature kii di maître Babacar Ndiaye teguwul ci yoon. Moom sax démb ñu ngi doon amal kon bokk benn conférence de presse ak association bi nga xamante ni daal ñoom la àndal, di Association des anciens basketteurs ak basketteuses bu Sénégal, ak itam association Kër Mag ñi. Neen noonu la ñu tuddee seen kuréel googu. Ñu ngi doon amal li nga xamante ni daal moo di conférence de presse ngir kon bokk dànkaafu lu ni mel. Ñaanda Seck, Mariama Diallo.